Mor Gueye, président village artisanal Lac Rose, maa leen di nuyu ak ku nekk si turam ak santam, di vraiment rafetlu ñëw bi xam ni le président Issa Dieye ñëw na fi. Village artisanal bi aussi mi ngi nekk lu tolloog 10 ans man maa ko jiite, mais yaakaar naa ni am na ay jafe-jafe yoo xam ne yaakaar naa ni village artisanal bi gisoo ngeen ni ay jamono bi fi ndox bi ñëwee ni mu ko def ñëw ba ndox beeg ci fii si parking bi, nga xamante ni ndox boo xam ne dañ ko fi dugaloon dawal ko mu nekk sunuy jafe-jafe depuis presque 2021 ba léegi. Gis na ni loolu yàq yi xam ne ndax de Lac Rose yëpp buñ koy wax, li jaaxal nit ñi mooy coloration rose bi. Bu demee coloration rose boobu amatul, production xorom bi fi doon nekk amatul, lu mel lu plus de 5000 personnes yu fi doon liggéey ñëpp a tey ji dem seeti leneen te di artisan. Donc loolu xam nga ni yàq-yàq mënul romb loolu. Donc amoon nañ ci beneen jafe-jafe tamit muy xamante ni sunu village artisanal bu bees bee xam ni dañu ko doon tabaxal booba léegi def na 5 ans, yaakaar naa 5 la woon si Sénégal, booy xool 4 yëpp pare na, bii lu mat 5 at mi ngi nii mënuñoo fexe ba eggali ko ba village artisanal ba ma ngay commencé di yàqu. Lac Rose moom ñi ngi si ginnaaw INSA, ñi ngi si ginnaaw artisanat, vraiment na si ñëpp jàpp ba ñoo am xam ne li ñu bëgg ñu ànd ak moom gunge ko ba Assemblée nationale.
Li tax ñu créé Ànd Doole Liggéeykat yi, parce que dañuy gis ne liggéeykat yi ñoo yor économie Sénégal. Boo gisee état, xale bi muy jël mu jàng école, bu demee ba am entrée en sixième, def entrée en sixième, Yàlla def ko réussirul, ñun artisans yi lañ koy jox, ñu former ko, jàngal ko métier, defal ko éducation. Kon les artisans yooyu nga xamante ne ay artisans lañu, ñuy jël seen peu et maigre moyen di jàppale xale yi, di leen tàggat ba génn ci ay cadre. Man mii di wax bijoutier la, ci mbaaru barak laa jànge métier ba tey jii nii, muy ministre muy maire ñëw ma ci kenn, c'est parce que ñun li ñuy am doy nañu.
Ñu ànd ak suñu honorable Issa Dieye, macha Allah, di kenn ku nga xam ne dafa bokk ci ñun, nekk artisan ni ñun, bëgg secteur bi. Yàlla def mu nekk tête de liste bi nga xam ne moo nekk au niveau national. Lenn ko tax a jóg mooy damay xeexal artisan yi, damay xeexal le secteur informel. Bu ñu nee secteur informel, chauffeur yaa ngi ci, pêcheur yaa ngi ci, commerçant yaa ngi ci. Dama bëgg lii ñiy jaay gerte caaf sax na ngeen leen ko wan. Di bamtuwaat liste bi, ndax bu ngeen xoolee liste bi, logo bi ci nekk ay marteau, ay pelle, ay tenaille moo ci nekk. Kon ñoom ñooy liggéeykat yi. Dama ne kuy jëggaani daf fekk sa dëkk tëggul. Ñan ñoo tëgg? Artisan yi. Kon nag jeex na. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë leen jëf.